أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير.
Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di nuyu waa daara ji di Mawaahibu, di waa kër Sëriñ Abo Madiyana Chouaïbou um Cheikh Abdoul Ahad, ñu koy ziyaare bu baax. Di ñëw ci benn jataay boo xam dañ ciy tënk rek dunduk Sëriñ Chouaïbou radiyallahu taala anhu, di bokk ci waa kër sëriñ bi, doomi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Chouaïbou, ni ko ñu bari xamee, mi ngi feeñ jamono 5 fan ci weeru koor atum Helsach, mooy 1335 ci gàddaay gi, mooy bi sëriñ bi jógee ci yéen Jolof ñëw Njaareem ba am fa 5 at. Juróomeelu at ba mooy Helsach, ci la Sëriñ Souhaïbou gane àdduna. Loolu itam mënees na koo tegtaloo. Firnde ji mooy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi nga xam ne fekke na dundu googa, bind na ko ci téereem bi ci Irwaawu Nadim. Da caa wax ne: wa fil xaamis min ramadan halsash wulida cheikhuna Chouaïbou shaqiqu cheikhi Abdul Ahad. Dafa ne ci 5 fan ci weeru koor ci atum halsas woowu 1335 ci la sëñ Chouaïbou gane àdduna. Sëñ Chouaïbou mi nga xam ne mooy rakk sëñ Abdul Ahad ji mu bokkal nday ak baay. Loolu buñ ko xoolee ci tolloole bi ñuy xoolee hijriye lu mu tollool ci miladiye, danañ gis ne 5 fan ci weeru koor atum halsas mi ngi tolloog, du sori bokk, du sori ci nattale 24, 24 juin 1917. Kon 24 juin 1917, date boobu du sori bi Sëriñ Chouaïbou ganee àdduna radiyallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa di waay juróom, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom doy na sëkk rek ci li darajaam, li mu waxal boppam ne: yanqaadu li kullu ma raamal kiraamu maan. Lépp li nga xam ne niti Yàlla yi wommatu nañ jëm, maanaam jëm nañ ci di ko sàkku, loolee daa wommatu jëm si ci man. Sëñ Tuubaa kooku mooy waay juru Sëriñ Chouaïbou. Sëñ soxna Mariama Jaxate, soxna Mariam Jaxate mooy waay juróom bu jigéen mi nga xam ne ci darajaam ak ni mu toll doy na ci sëkk nettali bu siiw boobu ñu nettali, ay kilifa nettali ko. Ñu ne sëñ Xamsatu Jaxate dafa gént bis am lu mel ne doj wu rëy jóge ci kaw asamaan si di ñëw, mel ne ku jëm si ci sëriñ bu mag bi. Ba mu ñëwee bay bëgg a agsi, man dañoo toppale jëmmi sëñ bi, teg fa jëmmi soxna Mariam Jaxate, loola dal ci kawam ba ànd ak moom nuur ci suuf. Ne fan yu néew lañ ca teg rek, soxna Mariama Jaxate dal di wuy ji boroom. Ñu mel ne kon dafa jot sëriñ bi, loolu lu jëm si woon ci sëriñ bi la, mu jot ko. Kon kooku mooy way juróom. Kon way juróom woowu rek ak daraja jooju, te boobu sëñ Souhaïbou bu tuut tànk la bi way juróom di jigéen jógee, way juróom bu jigéen tuut tànk la lool. Gannaaw bi la ko sëñ bu mag bi jël jox soxna maam Xari Mbar mi nga xam ne mooy way juru sëriñ Abdou Samad moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhuma. Sëñ Souhaïbou nag, bu dee gannaaw bu mu feeñee, jàng alquran, jàng xam-xam lépp, ni mu taxaw ci alquran jeeg ni mu ca toll, moom fa ñu jaarale nit doomi soxna yëpp rek fa lañ ko jaarale. Moom sëñ bu mag bi moom moo ko féetale ci alquran ji, ndax bëccëg boobu mu yendoo woon ak moom ba suba ba tisbaar, nga xam ne lu baree bari ci la mën naas naa wax ne ci la ko sëñ bi tërbiya, ci la ko lu bari lu nekkoon ci moom ci melokaan, danañ ci ñëw ci tënk, ci la ko sëñ Tuubaa def ci moom, mu féetale ko alquran, mu féete ca. Bu dee ni ko Yàlla binde woon ci xamle ko sëñ Souhaïbou na la sëñ bi melaloon yonant bi ca jës bu ne: qad kaana daa tawassuti fil qaddi. Yonant bi dafa digg doomu woon ci bind, bind bu digg doomu la ko sunu borom joxoon. Noonu la sëñ Souhaïbou meloon, dafa digg doomu woon. Mënoo ne dafa njooloon, kenn du ko mandargaal ci njool, waaye diisu ko mandargaal ci ndaama.
Kenn du wax ne sëñ bi dafa gàttoon. Boo taxawoon yi nga seen ko mu ñëw, doo ne dafa gàtt, doo ne dafa njool. Kon dafa digg doomu woon. Qad kaana daa tawassut fil qaddi. Bu dee ci melaw yaram bi, couleur bi maanaam dafa xeesut loolu nag, xeesut woon, waaye ñuulul woon kukk itam. Waaye kenn ko màndargaal nag ne sëñ Souhaïbou dafa xeesoon. Noonu la melaw yeloon meloon. Bu dee wax itam, ku diiboon kaddu la, murattilu takallumi ja Sëñ Tuubaa melaloon yonante bi, noonu la sëñ Souhaïbou meloon. Kaddu gi dafa suufe woon te diib. Fi ne bu doon wax, boo ko soree mën ngaa bañ a dégg li muy wax. Sëñ Souhaïbou noonu la daan waxee. Wax ji da daan suufe te dafa diiboon itam. Wax ju diib, xawoon a diib tuuti, du diib bu ëpp nag, waaye diib na, waaye ndànk la daan wax itam nag. Waa ni boo ko soree rek mën ngaa bañ a dégg li muy wax. Yadxaku bi tabassumi yonent bi doon wax it noonu la moom. Après moom muuñaay moo ci ëppoon, waaye di ree ba ñuy dégg kàddoom, loolu yombutoon ci sëñ Souhaïbou. Amoon na sikkim, waaye amutoon i faas nag. Sikkim bi, sikkim bu jekk la amoon, boo xam da ko daa jekkal, nga xam ne dafa bu jaawee mu weex génn, di sikkim bu niñ ko gisee ci photo bi rek, ci yenn photo yi, donte photo taxutoon mu gënal ko lool, waaye nit ñi fexe nañ ba mu am sikkim bi comme noonu la meloon. Dox ab doxo itam da jéegoom ay jéego yu gàtt la daa amee sëñ Souhaïbou. Jéego yi, jéego yu jege la daa doxe, noonu la daa doxe. Te mel na dox bi itam du diib lool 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 ba mu ëpp. Noonu la daa doxe. Boo ko séenee muy dox, da nga gis ne jéego yi day gàtt te dox bi maanaam diibut lool, diibut lool. Nga xam ne boo gisoon fu mu jaar ba jàll, nga gis ay jéegoom, da ngay gis ne jéego yi day mel ne day tegaloo. Noonu la sëñ Souhaïbou daa doxee, radiyallahu taala anhu. Ku bëggoon col gu weex la, ku bëggoon col gu weex la. Li ëppoon ci colam da daa weex, kaalawu kaala goo xam ne day muur bopp bi, day muur bopp bi, waaye du ko bàyyi nag muy lang, day muur bopp bi mu laxasaat ko ci baat bi. Noonu la sëñ Souhaïbou daa kaalawoo, waaye du kaala gum daa muur ci ba bàyyi mu wàcc. Noonu daaw ko def, da koy bay muur bopp bi, waaye da koy wëndeel ci baat bi. Fu mu mas a toog nag day jublu xibla moom, daanaka yombut kenn, defe naa bu kenn mas na koo gis it du yomb. Gis ko fu mu toog te jubluwul xibla moom yombutoon. Jublu penku, wax nañu loolu Sëñ Tuubaa moo ko dégaloon. Penku, penku bu mooy fenk bi fii, wolof danaan penku, waaye penku ñun waa Sénégal ñoo koy wax ñun, ndax dañoo féete fi nga xam ne jant bi day fenke fi ñu jublu Kaaba gi, foofu la jant bi fenke, moo tax ñu naan penku. Waaye boo demoon Màkka tey, seen penku sowwu lay doon, ndax fa la jant bi, maanaam jant bi du fenke foofu. Ñun dañoo fekkee sowwu jant, moo tax ñu naan penku rek, ngir jant bi day fenke ci penku bi, ci xibla bi. Waaye xibla dëgg-dëgg mooy waxin wi. Sëñ Souhaïbou nag foo ko masaan gis day jublu xibla. Kon wàllu bindu melo moom noonu lañ ci mën a tënk. Du di ku teeyoon nag, teey lool, di lu mbir mu ne da koy càmbar ba xam nam demee, mbir mu ne. Nga xam ne liy xew ci àdduna bi lu ne itam daana ko yitteel, muy bëgg a xam li mu doon. Maa ngi fàttaliku man bi ma ko mujjee gis rek, xam nga jamono mooy jamono guerru Irak ak Iran, mooy Iran ak Irak, jamono yooyu la. Koor googu nga ko mujjee gis, nga xam ne bis bi ma ko mujjee gisee, bis bi dellusiwut muy ci boroomam. Fekk ci gannaaw tàkkusaan la mu toog foofu ci këram, ci saal bi ñuy wax saalu montor yi, jublu penku noonu toog, ci suuf la toog itam, ci suuf la toog jublu penku, am ko muy waxal. Kooka ma ngi koy nettali lu jëm ci guerre bi fi mu toll, diggante Saddam Hussein nag, ba naan ko Saddam, Saddam fi ne ni jamono yi sonn la. Loolu li muy wane rek mooy ku daa yittewoo la liy xew ci jamono bi. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne dañoo toog, sëñ Ibra Gueye mii maa nga fa woon, sëñ Ibra Gueye ñu bari xam nañ ko, sëñ Souhaïbou rahimahullah ma nga fa woon. Jamono yooyu la ba tey ñu ngi benn avion buy naaw ci kaw. Mu dégg riir mi, riir avion bi, daan ne noonu mu daa waxee, daan ne loolu du roppalaana. Sëñ Ibra Gueye ne ko ah kay. Mu ne ah, mbaa du Iraq. Nga xam ne mi ngi ci kaf la ko waxee, waaye mi ngi wane ne mi ngi yittewoo li xew. Mbaa du Iraq, noonu la ko waxee, noonu la ko waxee keroog. Loolu boobu loolu moom sama kanam la. Muy koo xam ne léppam xam-xam la woon nag. Li Sëñ Tuubaa bind ne walastu raadiya gayril ilmi wa diini, lu dul xam-xam ak jëfe ko oo ma ca soxla. Sëñ Souhaïbou ci loolu la nekkoon, ci loolu rek la mas a nekk, xam-xam ak ab diine. Këram daara la woon. Daara sëñ Souhaïbou ñëpp dégg nañ ko. Boo déggee daara sëñ Souhaïbou mooy këram, kër sëñ Souhaïbou dafa yoroon daara, yittewoo alquran, di ko jàng, di ko jàngale. Ay jamono moo daa jàngaleel boppam, moo daa jàngaleel boppam. Yitteem jëpp itam di jàngale alquran, musta nangu yemale ko dara.
Am na bis ñum dajale ci dongo yim jàngaloon bokk yi ba ñu war a jóge ci moom, mu leen di leeral nag li mu def ci ñoom. Bokk na ca lam leen wax: nit jot na, nit yëglu na ba tàyyi bëgg maa gis te yor lu ma soxla, yor lu ma soxla, nangoo ma gis ma ngir bañ ko ma rax ci yéen. Nga xam ne nit dana ñëw ci moom yëglu di ko indili xéewal yu mu soxla ko, mu gànt ko ngir lan? Ngir yitte ji mu nekk mu jàngal alxuraan, bëggul dara lu ko rax. Loolu kon di wane nu mu ko joxe woon yitte. Kon këram daaray alxuraan la woon, ba fi mu ne nii daaray alxuraan la, daara ju mag la woon. Ay jamono sax ñun ñaari daara yu mag la woon, daara yi sëñ Abdou Lahad Jaxate ay daara yi sëñ Mahamadan Bousso. Gannaaw bi lañ ko boole muy jenn daara, waaye ay jamono sax ñaari daara la, ji ne ci bunt bi, ji ne ci biir, bu ci ne mbooloom dong mu dul jeex ne fa. Ay bokkam kenn jiituwul nañ ci doomi sëñ Tuubaa yi ñu bare bari, waa kër sëñ Abdou Lahad, waa kër sëñ Abdou Qadir, ñëpp seeni doom na ca biir, ñu bari fa lañ jànge. Daa di daaray xam-xam itam nag, ndax sëñ Habibu Mbàkke imaam moom la moom doon na fa jàngale xam-xam ci foofu ci jàkka ji, dañ fa daa jàngale xam-xam, bokkut ak daaray alquran ji. Kon xam-xam ak diine rek moo doon yitteem. Xam-xam itam gannaaw mu taalif ay téere yu baree bari ngir laabiri jullit ñi. Gannaaw li mu jàngale alquran dafa taalif ay téere xam-xam. Gis nga Qurratul Ayni mu taalif ko ci wolof, nga xam ne lu wa boo ko jàngee yow qurra, boo ko jàngee te dégg ko, man nga ne ci borom xam-xam yi nga bokk moom, man ngaa boole sa bopp ci borom xam-xam yi boo ko jàngee ci dégg ko, ndax ba lépp nga ca daanaka ci li ñu war a xam ne mënut a ñàkk ma nga ca. Ak yeneen i téere yum taalif yeneen yoo xam ne qurra da cee gën a siiñ Qurratul Ayni, waaye lu si def jàkk ci biir këram doon li wane ne waxal wala sura day xaril ilmi wa diine ci Sëñ Tuubaa wax rek, def jàkk ci biir këram, waxtu wu nañu nodd ñëpp dégg nodd gi, mu ñëw julli di ko fonkoon waxtu. Loolu moo taxoon montor yi bari biir këram, ba am ci saal boo xam ne saalu montor yi lañ ko tudde woon, mooy foofu ci kokki ca biir noonu, nga xam ne lépp lim ci yitte la ko ci yitteel mooy fonk waxtu. Gis nga ne ci biir fonk waxtum, gis nga ne waxtu zawal mooy bu tisbaar di jot que sëñ Souhaïbou dañ ko daan noddu, mën nga xam li ñuy wax noddu une heure gi dañ koy sone, maanaam dañ koy sone ak une heure gi. Loolu lañ jublu mooy zawal, wane ne zawal jot na. Bu zawal jotee nga xam ne ñëpp wala waajal tisbaar lañ war a def, nga xam dañ naan nañ ko fay ba zawal, bu zawal ñu nga xam ne kenn waratu ko fay. Lu mel ne ñaar rakkaay fajar, ñaar rakkaay fajar yi ñuy julli ba buñ salaatu bala ngaa julli suba, ñaar rakkaay yi nga xam ne raxiiba la, dañ ko xemmem lool, mu bari tuyaaba lool. Loolu tax ñu maye bu la rawee, maanaam bu julli suba jotee te julli ko ñaar rakkaay yi mu raw la, mën ngaa julli suba. Gannaaw buñ julli suba ba jant bi fekk dañuy sib ko fa naafila, waaye dañoo maye ba zawal di jot mën ngaa fay ñaar rakkaay fajar yooyu ba bu zawal di jot. Bokk na ci loolu li tax loolu mu daa def am solo, maanaam bu zawal jotee kon da nga yëg ne ñaar rakkaay fajar warees da koo fay kenn, ak yeneen yi nga xam ne yëpp zawal la yem, nga xam ne kon fii la yem. Loolu da ko daa sëñ Souhaïbou da ko daa def sone une heure googu mu daa def biir këram, bu sone ñëpp xam ko. Waaye Ramadan ay jamono léegi la yaatu ba sone yi bari, nodd yi bari, fu nañu fay dog. Waaye ay jamono moom soo nekk sëñ Souhaïbou dong la waa Tuubaa gépp daa doge, ci lañ daa dog ñoom ñëpp, waa Tuubaa gépp. Nga xam ne boobu ay kilifa ma ngi fi, sëñ Abdou Lahad ne fi, sëñ Abdul Qadir, sëñ Saliou, ñoom ñëpp mag ko. Waaye nag loolu lépp moom diine ji ñu bàyyee ko loolu, xam ne ab cëram la, mu féetewoo ko, mu ñuy ay kilifa, mu def leen kilifa, waaye jëf jël masuliyam ci diine ba féetewoo loolu. Nga xam ne bu xëdd jotee xëdd njël gu jëkk mu ñu sone, ñu xam ne jóg leen waaj jot na ngir xëdd. Bu jàpp jotee it mu sonewaat, ñu waroon jàpp jot na, kenn warut lekk, kenn warut naan, kenn warut def lépp lu yàq koor. Bu jant bi sone mu sonewaat ngir wane ne dog jot na. Noonu la sëñ Souhaïbou bi yitte woo woon diine, te loolu kenn daawu ko fay, kenn daawu ko, lépp da koo jëloon boppam, engagement boppam, volonté boppam, ngir lan? Ngir yitte woo ko mu yitte woo diine. Bu dee ay jikkoom nag moom mënees na koo tënk ci sëñ Tuubaa tënk ci jikko yonent bi rek: bashirun liman lil xaq liman lillahi bil xaq yudinu. Boo dee ku tege ci yoon wa yonent bi sa mbégte lay doon, na la sëñ Souhaïbou bi meloon. Boo dee ko jaar yoon, nangoo jàng, tegu ci njub, sëñ Souhaïbou sa jàmm lay doon, sa mbégte lay doon, da yërmande rek lay doon ci yow. Waaye boo dee ko jàdd yoon nag, la mu waxoon ci yonent bi: nadiru liman bil kufri wa shirki yu'linu. Boo dee ko jàdd yoon nag, sa musiba lay doon. Noonu la sëñ Souhaïbou bi meloon. Loolu moo tax ñenn ñi daan wax sëñ Souhaïbou dafa tàng, dafa tàng diine ak nangam nangam. Am daanañ ko wax naan ko, daana ko wax, wax nañ, wax na ko, mas na ko wax bis naat nit ñi day nee nañ damay tudd li muy tudd sawara, ku def nangam dem sawara. Mu nit ñi danañ jàpp ne sax dama tàng wala nangam, waaye loolu lépp day yërmande rek a tax.
Ndax damaa xam sawara ni mu mel ci tàngoor, moo tax ku ma gis mu jëm ca rek ma dëpp la. Loolu la ci jublu. Loolu moo tax te yoon wudul yoon moom ko ca jaar yaa ngi ci yoonu sawara. Mu ne moo tax ku ma gis nga jëm ca ma dëpp la. Loolu moo indi waxinam yooyu. Waaye loolu lépp boo jaaree ci yoon moom di ku baax. Waaye da ngay gis ne ku laabir la, di Sëñ Tuubaa wax ci yonent bi: nasihun bila ghishin, alimun muallimun. Ku laabir la woon, ku daa jàngale, ku xamoon la tey xamle. Loolu mu defee naa mooy jikkoy Sëñ Souhaïbou. Waaye saxiyun bila mannin, ku tabe woon la. Sëñ Souhaïbou ku tabe woon la, ku bari woon njariñ la, waaye lépp da ko daa def ci sutura, ci sellal. Ndax lépp luñ gistal da daa def. Bu guddi jotee, lam daa joxe guddi la ko daa joxe, wut oto mbaar mu koy sëf di yóbbu ay ndimbal ci kër yi ko aajowoo. Dafa mujj wax ne mbaar bi nañ ko bàyyi di wut sareet, ndax mbaar mi day am, day riir, riir moomu bëgguñ nit ñi dégg ko. Loolu lépp di wane ak sellal. Nga xam ne boo lay jox sax, lam lay jox da koy xeeb. Bu agsee yow, ba la koy nax naa la yón. Sëñ Mor May mas na maa nettali ne mas na faa dem ba fay jóge, mu ne ko bu ci danaa la yónnee ñetti feppi ceeb. Nga xam ne ay saako lay doon, waaye da koy xeeb moom ba day defe ne joxu la dara. Noonu la meloon, waaye noonu la meloon ti di ko sellal itam. Noonu la meloon ci njariñ. Waaye ku bari woon yërmande la. Yërmandeem damaa jëlale nit ñi, waaye njanaaw yi sax dañoo xamoon yërmande Sëñ Souhaïbou. Këram amoon na fa ab jumtukaay yoo xam dañ fay def ndox, di fa def dugub ngir njanaaw yeeg yu demee noonu. Sëñ Mor May moomu ku ko jege woon la, nett na man am na bis boo xam dañoo bokk toog, genn gone romb ko yor mel ne pitax, jël ci dongo yi rek, dongo yi def gis pitax rek jàpp ko. Nee na sëñ bi tàng jër na ko, foo ko jëlee? Daal di jug, nee na solate daal ci naaju tàng bi, ne ko nañ dem nga wan ma fa nga ko jëlee. Ànd ak moom, nee na solate daal ci naaju tàng bi, ànd ak dong ba fa mu ko jëlee, mu ne ko tegaat fi. Nee na mu teg fa, mu dal di joxe digal nañ ko may ndox, may ko dugub. Nee na ba mu delsee, sëñ Mor May nee na ma ne ko: sëñ bi de bari nga yërmande lool de. Mu nee na mu ne ma damaa bëgg ku ma yërëm, damaa bëgg ku ma yërëm. Nee na loolu la ca teg. Loolu mooy la Yonent bi waxoon ne: irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yërëm leen ñi leen féete suuf, Yàlla mi leen féete kaw yërëm leen. Loolu mooy kon daal moom daal jikkoy Yonent bi rek di jikkoy melaw Sëñ Tuubaa. Loolu moo nekkoon ci Sëñ Souhaïbou. Sëñ Cheikh Saliou mas na maa dégg seere yu muy seede. Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou muy di xalifaam, Sëñ Souhaïbou yar ko, mu xam ci moom lu bari. Mas na maa dégg muy seede ci Sëñ Souhaïbou, daf daal, waaye dafa wax lu gàtt lu am solo. Daf ne boo jàngee siira, siira moo lay jàngal melo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne boo ko dee jàng ba xam ko, boo ñëwee ba gis Sëñ Souhaïbou, day mel ne kii la la siira doon jàngal, ngir lañ la jàngaloon ci melo Yonent bi lépp da nga ko gis ci Sëñ Souhaïbou. Noo ngi ñaan sunu Borom fayal nu ko, dolli koy ngërëm te gën a yëkkati ay darajaam fu kawe sunu njortu, fayal nu ko, fayal ko lislaam, fayal ko lislaam bépp. Di siyaare bu baax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ma ko fi nekkal, di siyaare bu baax njabootu sëñ Souhaïbou gépp, di ndokkeel taalibe yépp ci bisam bii di xaamisu Ramadan, nga xam ne ci la feeñoon jamono. Weer woowu nga xam ne mooy weeru Alquran di weeram, loolu it dellu ci ay ngëneelam. Weeru koor woowu itam mu feeñe woon, xam ngeen ne mooy weeram bi mu delloo woon ci boroomam. Guddig Laylatul Qadr, Laylatul Qadr googa dafa doonoon guddig 19 la woon. Fanaane na koo màggal ba bët set, ca la ci di bisub àjjuma, di subak àjjuma mu dellu ci boroomam. Weeru koor doy na tedd ga, guddig àjjuma doy na, waaye guddig Laylatul Qadr. Kon Sëñ Souhaïbou li dajee ci moom ci ngëneel kenn xamul nu mu toll. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.